Sama jarbaat bi ak yaayam danoo def lu rafet, muy Fatou Ndiaye ak yaayam yëkkati téléphone woo ma, man Adama Boss Negri, yëgal na ma Fatou am na doom. Ma kontaan ci lool te xam ne Fatou lii mérite la, Fatou lii mérite la. Nee woon naa la yow ba nga ñëwee kër Bastoun ñëwoo fa yàq, ñëwoo kër Bastoun goro yi tas, ñëwoo kër Bastoun mag yeeg rakk yi di xuloo, ñëwoo kër Bastoun waa koñ ba daw abal la. Da nga ñëw kër Bastoun mu gën a naat, koñ ba gën a neex, gën a saf. Ana dëmm yi? Dëmm yi doon wax Fatou kañ lay am doom, Fatou xanaa du am doom, Fatou doom ji nangam. Mel na ay dëmm bëgg a lekk xale bi te ba mu fi sëy yàggul, ba mu fi sëy yàggul. Dafa am yoo xamante ni kenn du ko def nit. TikTok bi da ngay am jëkkër ñu teg la bët di xool kañ ngay am doom. Yéen lijjanti leen kañ ngeen di am jëkkër, lijjanti leen kan moo leen di takk, lijjanti leen. Te xoolal ñi koy def nag, majeure partie bi yëpp ay jigéen lañu. Iñaan, soxor, bon moo tax dinañ yàgg ci ay commentaire, dinañ yàgg ci wax nit loo xamante si nii mooy loolu, parce que duñ mas a am jëkkër seen àdduna, duñ mas a am jëkkër, du ngeen mas a mel ne Fatou. Fatou Ndiaye, félicitation, kontaan nanu, indil nañu doom bu jigéen bu rafet. Ba pare nag Fatou, da nga jàngal influenceuses yi ak influenceurs yi ke ñun mën nañoo discret, nëbb sa ëmb, nëbb sa vie privée ba ni ngay amee doom. Moo tax nga am ko ci amin bu ni nga amee doom sax mosuma ko gis. Xam nga nit day am doom, biir bi toll nii ne sambarière, nit am doom naan maa ngi dee semaine. Fatou, da ngaa am doom, xoolal doom ji génn génn bu rafet, nga nekkat en bonne humeur, trouvé waat sa santé nicement. Musuma gis lu mel nii laf cat. Fatou Ndiaye, félicitation, doomu soxna Khady Fall ji. Ah, Adama kontaan na de. Génn leen yéen ñëpp nag, yéen ñi doon wax ñëpp, yëgal na leen ne leen Fatou am na doom, doom bu jigéen bu macha Allah. Fatou, jàmm ci yow. Maaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Tey la tey nag, tey la 13, tey la album bi war a génn, huit sons, huit titres, huit clip musa am ci àdduna bi. Projet bi nee naa leen Wally Ballago Seck bakkan la ci teg, ñun Faramareen ñu teg ci bakkan. Tey la tey, tey la réew mi di daanu, tey la Wally xoolal, xam nga audit ngeen gis daal di bëgg. Tey lay Only Love di toj réew mi, maanaam tey la réew mi di daanu. Bisu tey bi yéen ñëpp connecté leen ci compte Wally Ballago Seck yi, toog xaar. Amaana Wally dina amal benn live sax bu saf saf. Sénégal yi, dama bëgg ngeen préparé ci projet la nu nekk. Tey tey réew mi day daanu, ñun Faramareen yi dañuy toj réew mi tey. Eh, Wally pare na de, laa ilaaha illallah. Projet bi du projet xale, mais Wally ca tat tat tat, non non, du ma wax gars yi. Eh, à ce soir. Ah, ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, kun tabibi wa ajirni min laibi inna awsar istiq yonin bi sallu ya alal kamali annabi bari jamali man hawa kullal maali hadruhuma. Bu ngeen déggee loolu nag, xam ne Marème moo xewle. Soxna Marème borom restaurant bu mag bi moo organisé ay jàng gàmmu guddi Seydina Muhammad fii ci Putignano, ci Circolo Putignano bi. Mu ne kan moo koy jàng? Mu ne Adama Boss Day Negri, waaye nag organisé ko ak càmmiñam, xaritam di Cheikh Ndiaye. Ñu war a amal bis bu mag, xale yépp di ko estati. Toskaan daa ngi daanu, réew maa ngi toj. Restaurant Malem bu gën a mag bi ci Pisa mu organisé jàng yi. Kuy way jàng yi? Adama Boss Day Negri. Jaay da ngeen gis bi ngeen mës a gis ba le 24 août, incha Allah. Comme gars yi, sama jarbaat bi ak yaayam danoo def lu rafet, muy Fatou Ndiaye ak yaayam yëkkati téléphone woo ma, man Adama Boss Negri, yëgal ne ma Fatou am na doom. Ma kontaan ci lool te xam ne Fatou lii mérite la, Fatou lii mérite la. Nee woon naa la yow ba nga ñëwee kër Bastoun ñëwoo fa yàq, ñëwoo kër Bastoun goro yi tas, ñëwoo kër Bastoun mag yeeg rakk yi di xuloo, ñëwoo kër Bastoun waa koñ ba daw abal la. Da nga ñëw kër Bastoun mu gën a naat, koñ ba gën a neex, gën a saf. Ana dëmm yi? Dëmm yi doon wax Fatou kañ lay am doom, Fatou xanaa du am doom, Fatou doom ji nangam. Mel na ay dëmm bëgg a lekk xale bi te ba mu fi sëy yàggul, ba mu fi sëy yàggul. Dafa am yoo xamante ni kenn du ko def nit. TikTok bi da ngay am jëkkër ñu teg la bët di xool kañ ngay am doom. Yéen lijjanti leen kañ ngeen di am jëkkër, lijjanti leen kan moo leen di takk, lijjanti leen. Te xoolal ñi koy def nag, majeure partie bi yëpp ay jigéen lañu. Iñaan, soxor, bon moo tax dinañ yàgg ci ay commentaire, dinañ yàgg ci wax nit loo xamante si nii mooy loolu, parce que duñ mas a am jëkkër seen àdduna, duñ mas a am jëkkër, du ngeen mas a mel ne Fatou. Fatou Ndiaye, félicitation, kontaan nanu, indil nañu doom bu jigéen bu rafet. Ba pare nag Fatou, Da nga jàngal influenceuses yi ak influenceurs yi ke ñun mën nañoo discret, nëbb sa ëmb, nëbb sa vie privée ba ni ngay amee doom. Moo tax nga am ko ci amin bu ni nga amee doom sax mosuma ko gis. Xam nga nit day am doom, biir bi toll nii ne sa barrière. Nit am doom naan maa ngi dee semaine. Fatou, da ngaa am doom, xolal doom ji génn génn bu rafet, nga nekkat en bonne humeur, trouvé waat sa santé nicement. Mosuma gis lu mel nii. Laf cat Fatou Ndiaye, félicitation, doomu soxna Khady Fall ji. Ah, Adama kontaan na de. Génn leen yéen ñëpp nag, yéen ñi doon wax ñëpp, yëgal ne leen Fatou am na doom, doom bu jigéen bu macha Allah. Fatou, jàmm ci yow. Maaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Tey la tey nag, tey la 13, tey la album bi war a génn, huit sons, huit titres, huit clip musa am ci àdduna bi. Projet bi nee naa leen Wally Ballago Seck bakkan la ci teg, ñun Faramareen ñu teg ci bakkan. Tey la tey, tey la réew mi di daanu, tey la Wally. Xoolal, xam nga odi ngeen gis daal di bëgg. Tey lay Only Love di toj réew mi, maanaam tey la réew mi di daanu. Bésu tey bi yéen ñëpp connecté leen ci compte Wally Ballago Seck yi, toog xaar. Amaana Wally dina amal benn live sax bu saf saf Sénégal yi. Dama bëgg ngeen préparé ci projet la ñu nekk. Tey tey réew mi day daanu, ñun Faramareen yi dañuy toj réew mi tey. Eh, Wally pare na de. Laa ilaaha illallah, projet bi du projet xale, mais Wally ca tat tat tat. Non, non, du ma wax gars yi. Eh, à ce soir. Ah, ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, kunta bibi wa ajirni min laibi inna awsar istiq yonin bi sallu ya alal kamali annabi bari jamali man hawa kullal maali hadruhuma. Bu ngeen déggee loolu nag, xam ne Marème moo xewle. Soxna Marème borom restaurant bu mag bi moo organisé ay jàng gàmmu guddi Seydina Muhammad fii ci Putignano, ci Circolo Putignano bi. Mu ne kan moo koy jàng? Mu ne Adama Boss Sey Negri. Waaye nag organisé ko ak càmmiñam, xaritam di Cheikh Ndiaye. Ñu war a amal bis bu mag, xale yépp di ko estati. Toscane daa ngi daanu, réew maa ngi toj. Restaurant Malem bu gën a mag bi ci Pisa moo organisé jàng yi. Kuy way jàng yi? Adama Boss Sey Negri. Jaay da ngeen gis bi ngeen mës a gis ba le 24 août, incha Allah.